C'est toujours un plaisir de vous servir, amis internet yu Kaolack Info. Amati mbégte, contentement toog fii di leen présenter li nga xamante ne nii mooy seen émission de préférence bii di Kaolack Direct. Nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal te di sàkk si ñoom ñaan bu baax a baax. Nuyu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Kaolack, Sénégal ak di ko wër, daal di ñaanal ñi nga xamante ne nii ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seeni bopp ba ñu delluwaat seeni activité. Ñi nga xam ne tamit ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla daal di leen fay génne ba di leen fa dugal rek, bu mu leen fa dugalaat. Ñoo xam ne Sénégal jàmm rek a fi la ñuy ñaan te Yàlla fi Yàlla def jàmm. À chaque fois nag plateau bi dama koy bokk ak ki nga xamante ne mooy DJ Ella. Nee naa la damay am plaisir de partager moom li nga xamante ne nii mooy plateau bi. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyu internet yi ñuy seetaan. Ella, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm, nekk ca la nekk. Di la
Acca, bisimilah Ella.
Ah, di nuyu ñi nga xam ne saa su nekk dañuy jël seen lépp bàyyi ko jàpp ci ñun. Nee naa boo jàppee ci ñun, jàpp nga ci ñun ñi jar a jàpp, parce que buum gi nga yor ci biir teen xamoo la fay fekk. Te ñun lañu yor ci teen, ñuy génn di indaale ñëpp leeraay, di indaale ñëpp loo xam ne bu ñu ko dégloo day neex. Di wax ne daal tey yegg seeti nañ ci seen émission bi nga xam ne moo di Kaolack Direct ci Kaolack Info. Da nga xam ne ay ndaanaan dañu fa yàgg jaar. Da ngay dégg ci mag ñi ñu ne la koo fi dégg ci réew mi mi samp bant mbaa mi sempi bant, Kaolack la ko xamee. Kon dañuy nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, di wax ne xale bi toogati na fi.
Macha Allah, dégg ngeen ko, xale bi toogati na fi. Xale bi nga xamante ne macha Allah, moom mi nga xamante ne dawul dara, à chaque fois rek mi ngi def li nga xamante ne moom moo ñuy bégal, di seddal suñuy xol. Nee naa la ki lay reetaan loo amoo fayam, ndax soo stressé moom mooy dindi sa stress, soo amee lu la nakari moom moo koy dindi ba mu set wecc, daal di jëlaat say bëñ, daal di koy weexalaat ba mu weex tàll, moom DJ Ella mi macha Allah. Alors dañ koy bàyyi rek mu ñëw ak ñun ci li nga xamante ne nii mooy rubrique Kaolack am na comédie. Ñu xool tey Ella lan la ñuy indil.
Waaw, tey li ma lay indi tey, xam nga lan laa la waxoon.
Tey de fàlloo aye moom.
Waaw, léegi Yata.
Naam.
Léegi Yata, ah baax na. Léegi Yata moom, Yata ci boppam, ku ne xam ne ne Yata Yàllaa ko bindee ay ree. Yata dem na ba malaaka bi war koo bind, bind Yata war cee yokk ree. Yata damu xalima bi ñëw nangu ko ci malaaka bi, yokk ci mata si. Pour moom si gi nekk ci moom muy ree. Moom Yata dem na ba maamam bi nga xam ne moo nekkoon rexexe ak rexexi ak rekiki, ñun ñëpp ay mbokk ci say maam lañ, xamoo ko ci nga doon loo ree bi. Yow sa maam ree na di ree, di ree, di ree, di ree ba fu mu nekk ñàkk, mu naan xiif rek, xiif rek, waaw, xiif kese. Waaw, léegi Yata moom daa dem hôpital ndax daa feebar. Moom jàpp na ne dafa feebar, nit ñi jàpp na ne dafa feebar, waaye moom gëmul ne dafa feebar, waaye jàpp na ko. Ñu yóbbu ko hôpital. Ba ñu ko yóbbee hôpital, ñu xool ko moom Yata ne ko carrément da nga feebar, waaye dañ ko nëbbu feebar. Yata bàyyi fa lépp lu ñu def. Yata di wër sëriñ Sénégal yi, naka la ñëwee ba ci seen benn sëriñ boo xam ne dañ koy wax maam lu xoo xooñ, kooku moo tëlle woon ci pool bi, pool bi tàng jër.
Mamadou.
Maam lu xoo xooñ moom danaan tëllee ci pool bi, pool bi tàng jër, mu naan géej pare génne géej gi, ñu jëndi naan xuux.
Mamadou.
Xuux di génn. Maam lu xoo xooñ moom moo la seet ne la doom yow 10 ree moo la dese. Yaa ngi dégg, imagine ñu ne nit ñu ne ko 10 ree moo la dese. Dama ko teg xeer, dama ne ko Fall mu doon xaar Fall nga ñëw ci moom.
Fall.
Ah, ñi di ñëw tamit ku may def noonu laa koy defee. Ba su Fall pare na nag, waaye te yaay.
Teg nga ma xel de.
Léegi ci kaw loolu yëpp, yow 10 ree moo dese ci àdduna nga dee.
Kon man samay ree foog mu wàññi ko.
Waaw, 10 ree moo dese nag mu dee. Léegi kaa bi mooy Yata mënut a muñ ay ree.
Man de moo ma si jaaxal.
Yata waaw, Yata yeewu sax def lu métti.
Man balaa émission bi di jeex baa duma dee man.
Ah, moom ma jaaxal.
Balaa émission bi di jeex baa duma dee.
Te noonu nag nga jëlee say daal defar ba jekk ñëw ci émission bi, ma nangu sa juróom. Man reeloo naa la juróomi ree, nga def si juróom, fàtte nga ndax ambiance gi ngay dund, fàtte na yow 10 lañ la mayoon.
Moo ma si jaaxal.
Nga ne bëreet jege sa benn xarit boo xam ne dawalkatu Jakarta la, mu ne cay Yata, wallaay nii rek nga mën a mel, yaa mën a sàcce, nga ne ko mu def kat.
Noonu laa koy defee de.
Yata naka la duggee, yaayam naan ko ah wallaay wala amutoon. Ah, Yata nekk daa fay ko indi 5000, 5000 la ci jox yaayam, yaayam di ko gërëm ngir kontaan ci 5000 yooyu. Te Yata toog quatre ree moo ko dese, yaayam jël na benn, mu des trois. Yata génn ne li ci des xelam bi muy doog a dem, mu ne léegi li ci des da koy wër ci koñ bi baalu ko àq, dem ci imam bi, imam bi di ko yee ci Yàlla Yata naan pour nit ñi day jooy nekk moom mu ngay ree.
Dee ci des.
Deux dem, deux yi dem, moom dese na benn, benn bi xamul kan la ko war a mujjee ree. Yata di xalaat fi muy xalaatee ay xaritam yegg si, xaritam yegg si di ko reer. Yata, Yata yow Yata waaye Yata doo ree doom ji ne leen sama yaay muñ la xewal. Yata doo ree, Yata naan benn xaritam bu ko yeb coxotaan ko, Yata ne ko boobu ree bee war a génn te bu génnee day dee. Yata jëkkëram woo na ko, faram woo ko, beneen jëkkëram woo ko, ñoo Nekk jëkkër te loolu yëpp fekk Yàlla doon gént.
Kon li nga fi wax yëpp du doon gént.
Léegi yëpp Yàlla doon gént. Waaye li ci dàq mooy Yàlla dafa yeew dama ci yaay ne ko yaa fi mu ne mbaa yeewoo, parce que yaayam dafa sol lu weex, mu yaakaar ne ñoom moom ci kaw ko yaay fi mu ne mbaa yeewoo, yaayam ne ko dañuy tux, man ca laa daal waaw feebaru ree la wax moom nekk jekk.
Ela mami yaay àtte bi wala Moussa moo koy àtte.
Yaay dëgg.
Jërëjëf, mais ci Yàlla Yàlla guddal fanam.
Bii di ñëw Moussa wala.
Xam nga nit day am lu ko
Bii di ñëw Moussa. Bii di ñëw Moussa.
Nit day am lu ko métti sax, kii ñëw teggil la ko moom set. Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Gars yi nag xam seen yéen ñu la mel. Moom comprimé bu demee hôpital reebe lañ koy wax reebe, moom benn comprimé lay naan di reebe.
Chettt, non Ela, Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Non, da ngay sedd xol.
Non, sa benn ree bi kese yóbbu ko.
Non, xam naa ne ni ngay seddalee sama xol bi ni noonu la internet yi seen xol yi seddee.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñu leen di wax tamit ngeen koy xaar ci émission bi nga xamante ne ni mooy Bég Leen, n'est-ce pas?
Waaw, Ila bëgg leen.
Ela Bég Leen bi nga xamante ne mi ngi koy tourné. Émission bi actuellement mi ngi cartonné biir Kaolack, actuellement Sénégal ak lu ko wër. Na ko xale yi bàyyi xel bu baax a baax, ndax nee naa la Kaolack Info à chaque fois dañ leen indil yi nga xamante ni yéen a koy bëgg di koy demander aussi. Alors dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy astuce et beauté. Astuce et beauté nag tey mag indil leen benn astuce bu am important, mooy li nga xamante ne nii mooy comment faire pour se débarrasser des pieds secs et talons crevassés, mooy tànk yi nga xamante ne Ela macha Allah moo raw yu jësit, tànk yi nga xamante ne boo ci dugalee juróom mu dem, tànk yi nga xamante ne du liis, ay tànk yu didim, yooyu yëpp tam tey mami moom laa leen indil. Tey nag dama leen ko indil leen ci ay remèdes yu ama am solo yu facile à pratiquer. Nee naa la da ngay jël 2 cuillère à soupe de bicarbonate, nga jël tamit 2 cuillère à soupe sel. Loolu moom mooy première étape bi. Deuxième étape bi, nga daal di jëlaat 2 cuillère à soupe d'huile d'olive ak 2 cuillère à soupe de sucre. Bàyyi leen xel bu baax a baax ni ma leen ko expliquer. Troisième étape bi, ngeen jëlaat 2 cuillère à soupe d'huile d'olive.
Supp gi doo ko leer. Yaa ngi naan supp rek dem paa yi dem ci meer jaay supp jënd fa supp.
Mooy kudd une cuillère. Quand je dis 2 cuillère à soupe d'huile d'olive, mooy cuillère, mooy kudd bu ndaw moom ngeen di jël. 2 cuillère à soupe, ñu ngi ci troisième étape bi, n'est-ce pas? 2 cuillère à soupe d'huile d'olive ak benn sondeel. Sondeel nag, vous enlevez kii bi, buum bi, ngeen jël cire bi, mooy sondeel yu ndaw yooyu noonu, cire bi ngeen di jël. Après ngeen jël ko, loolu moom mooy nekk crème bi. Léegi première étape bi, dañuy ñëw ci ni ngeen koy pratiquer, mooy 2 cuillère à soupe bicarbonate bi ak 2 cuillère à soupe sel bi. Da ngeen koy jël, daal di jël benn ndox bi nga xamante ne c'est tiède. Tiède mooy li nga xamante ne seddu tàngut, seen yaram dina ko ñeme. Ngeen daal di koy jël, ngeen daal di koy def ci ndox bi. Soo leen ko defee, ngeen xooj seen pied yi. Soo leen ko xoojee jusqu'à 20 minutes, ngeen daal di koy jël 20 voire 25 minutes, ngeen daal di koy génne. Soo leen ko génnee, après ngeen jël 2 cuillère à soupe d'huile d'olive bi ak 2 cuillère à soupe de sucre bi, ngeen mélangé ko. Soo leen ko mélangé ba ngeen xam ne am ngeen résultat bi ngeen bëgg, ngeen boo leen génnee seen pied yi, après moom ngeen di jël, ngeen daal di ko ciy diw, di ko ciy frotter par de légers massages jusqu'à ngeen sentir ne que seen peau, parce que boo leen koy def da ngeen sentir ne même bu fekkee da nga àndoon ak coono, da ngay sentir ne coono bi mi ngi wàcc, parce que en général coono ci tànk lay nekk. Léegi soo leen ko mélangé, ngeen daal di ko ci commencer di ko ci diw, di ko ci diw jusqu'à 10 minutes, tànk bu nekk 10 minutes, muy encore 20 minutes. Après soo leen paree, ngeen daal di jëlaat ndox. Comprendre nga, ndox bi nga xamante ne c'est tiède, mooy seddu tàng bi, seen tànk ñeme na ko, ngeen raxas ko ba mu set. Après soo leen paree, fekk préparé woon ngeen seen crème bi. Crème bi mooy siiru sondeel bi, mooy sondeel bi noonu, du loolu noonu du kii nii. Voilà, sondeel bi ci boppam moom ngeen di jël. Soo leen ko jëlee ak 2 cuillère à coupe soupe d'huile d'olive, ngeen daal di koy def ci benn, ngeen def ko bain marine. Bain marine mooy ngeen def benn genre soucoupe, benn genre casserole, def ci ndox, daal di jël soucoupe bi def ci huile d'olive bi. Xam ne après boo leen ko sottee ci sondeel bi dafay ruy. Bu ko defee bu ruyee, après di ngeen am benn crème bi nga xamante ne moom ngeen bëgg. Crème bi day pâté. Soo leen ko amee, après moom ngeen di jëlee di ko ci frotter légèrement, diw ko si. Après ngeen am résultat bi ngeen bëgg. De ce fait di ngeen tàkkalikoog li nga xamante ne nii mooy ay tànk yu sec, ay tànk yi nga xamante ne nii doo ko du day jàpp dara, ay tànk yi nga xamante ne nii bëggoo leen ko daal. Di ngeen tàkkali ko bépp xeetu ñagas-ñagas bu nekk ci seen tànk. Ba pare di ngeen sentir ne que coono bi nekk seen tànk yëpp mi ngi wàcc. Tey nag loolu laa leen indiloon ci li nga xamante ne mooy astuce et beauté. Étape par étape moom ngeen koy defee, mais de préférence étape bi mën ngeen ko ñëw comme genre boo defaree def sa sucre, Def sa bicarbonate, def sa sel. Après mën ngaa préparer li nga xamante ne mooy crème bi. Crème bi mooy siiru sondeel bi ak li nga xamante ne nii mooy huile d'olive bi. Xam ne soo paree rek da nga koy daal di pratiquer, am résultat bi nga bëgg. Alors tey loolu laa leen indiloon ci astuce et beauté. Defe naa ne neex na leen trop. Dañuy jàll ci li nga xamante ne nii mooy thème du jour. Tey ñu indil leen li nga xamante ne nii mooy jalousie. Ñu fas yéene ko Kaolack Direct. Alors Ella, ñu gis ne jalousie fi mu toll nii lëmb na dëkk bi, parce que jalousie dafa am forme yu bëri. Am na jalousie bi nga xamante ne nii entre frère ak sœur la, am na jalousie bi nga xamante ne nii entre wujju la, mooy co-épouse, am na jalousie bi nga xamante ne nii jalousie parentale sax am na, am na jalousie bi nga xamante ne nii da ngay gis nit rek daal di koy jéppi, di ko firange, di ko iñaanee lu mu am. Ñu remarqué ne ci société bi actuellement là où nous sommes, ñi ngi gis ay xeetu jalousie, ay xeetu ñaawteef yi nga xamante ne firange mi ngi ñuy yóbbee ci ay tuuxi duuna, firange mi ngi ñuy yóbbee ci yi nga xamante ne nii tey jii kenn mënatu koo expliquer, ndax da ngay gis firange yóbbu wujju wujju ba mu dem ba sotti ko acide, wala mu sotti ko ndox bu tàng, wala mu sotti ko sombi bu tàng, wala mu sotti ko diwlin bu tàng. Loolu mu nekk ay xeetu firange yu ñaaw a ñaaw ñaaw, ndax ku nekk nag fiir nga sa fiiru bopp, ndax dama naan en général ku bëgg di nga fiir, mais fiir bu nekk nañ xam nag ni ñu koy defee, daal di contrôler wu, daal di yokk suñu bopp xel, daal di xam ne que yenn yi daal jaru ko fi. Wala tey Ella sañ sa ba rafet, man ma ñee ko, soxoree ko, tey subaa ma ne Ella de lim am nii daf maa metti. Ella yor na oto bu rafet, ma ne Ella lu mu am daf maa metti. Subaa ma dem ci Pa Kanka Moussa ne ko Ella kat ni mel ci koñ bi metti na ma trop, te Ella yoonam nekku ci man. Moom su xëyee mi ngi dem liggéey yi, su xëyee mi ngi uti lu mu am. Alors pourquoi pas man ma naa def ne Ella, mais dama koy yóbbu ci Pa Kanka Moussa na ko def lool ma Ella, wala rayal ma Ella, wala defal ma lii Ella. Alors tey si xeetu jalousie yi nga xamante ne ñu ngi koy dund actuellement ci société bi, Ella, lan nga ciy wax?
Xam nga da nga ko wax, da nga ne su xëyee mu ngi liggéey. Kon yow wax nga wax ji ba pare. Xam nga yonent bi dañoo santoon ñun bu ñu juddu nga am sa doom jàngal ko fett, parce que jamono jooju loolu dafa bokkoon ci première li ñu lay wax. Léegi ñun nag suñu première jamono ci mooy jàng ak liggéey. Soo ko amee amoo beneen jot. Kon jàpp naa ne doo gis nit ki ba koy soxore wala ba koy añaane. Kon taloo ko. Deuxième mooy thème bi nga indi dafa yaatu. Dafa ubbeeku parce que tey foo dem da nga ko fa fekk. Kon thème bi boo ko ràccee rek mën na la fi fanaan lool. Waaye dañ koy njëkkee ci ki nga xam ne mooy liggéey. Tey man mii nekk sama bërëbu liggéeykaay di liggéey ni mu waree, amaana kee mu ngi liggéey ni mu waree, waaye wërsëg yi yemul. Te noonu dafa am noonu lay ñëw ne ko ah yow xoolal ci diw, xoolal ni mu mel, xoolal nangam, pourtant moom est-ce que li muy liggéey mu ngi ko am? Jaxase xel mi. Pourtant yaa ngi wax ne mu dem ci maaman bi, mën na bañ a dem ci maaman, mën na ci jaaree di jaay yàmba wala muy def leneen, wala mu jaay tux te mosu koo def.
Si.
Di nga ñun amul dara lu ñu Yàlla teg, waaye ñun nit ñi suñu biir ñooy jiñante suñu bopp di ji jël nit jikko bu mu yortoon def ko ci moom. Nga ne nit dana nekk ak nit di si boo ñu bokk même jëkkër, même jëkkër boo ko bokkee, boo dem li lay wax dañ naan da ngeen di jaamu ji Yàlla. Jaamu ji Yàlla bi ngeen di dem newoo ne ku góor ki ngeen di jaamu, waaye jàppal ne saa boo tëjee sa néeg yaag Yàlla fa nekk ak sa jëkkër, keneen newu fa. Kon boo jàppee ne ki keneen ku jigéen ki mu ngi néegam lijjantiwu la, kon jàpp naa ne yenn jalousie waru cee am.
Non, non.
Ba ngay taxaw di ko sotti acide. Gis nga nit ki saa yoo yeewoo fajar da nga naan salaamaaleykum, ñu ne la maaleykum salaam, kenn salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam, waaye yéen ñaar yéen a bokk moo bu ngeen wax, waaye bokkoo leen kii voix. Léegi pourquoi jalousie bi dem ci nuyoo bi?
Mu si jaaxal.
Parce que bindoo leen ko, parce que moomu leen ko. Léegi nag kon li nga moom ak li kee moom, da ngay jàpp ne yow lii nga am, lii nga am. Gis nga àdduna, nit ñi bu ñu ubbee seen xel, dara waru leen jaaxal, dara leen war a leen këf. Parce que tey imagine doom ji añaan ci yaayam, dem bay soxoree yaayam, wala yaay di soxoree doom di jalousie ci moom.
Gis te dafa nekk li nga xamante ne ñu ngi koy gis, da ngay gis yaay yi nga xamante ne nii dañuy jalousie seen doom, ay doom yi nga xamante ne dañuy jalousie seen yaay, seen yaay bu amee dañuy mer si ñoom tamit, seen doom bu amee dañuy mer. Kenn xamatul si monde bu ñu nekk actuellement la, kenn comprendre tul.
Léegi nag loolu bu amee, mag ñi dañ naan yaay ji day fàttaliku jamonoom, xale bi na meloon noonu moom mu meloon ko. Léegi nag loolu da ko dana ko dul neex, waaye du xam nu mu ko defee, nit ñi dañuy jàpp dafa jaloux. Wala doom ji na mu mel noonu moom mu bëgg ko dellu ci waat toll ci digg doole te du ko mën, ñu ne jaloux. Non, non, nit ku nekk dafa am étape bu muy toll, loolu moo koy xeetali. Gis nga nit ki li nga gis ci kanam, bu ko gis rek ne moom jàngal sàcc bul sàcc nga duma jàngal. Gis nga àdduna lu ñëw dal la yata da nga ciy jàngee pour suba. Waaye ñun dañoo tàmm di yata sol na lu rafet rek ma koy xool rek ñu ne ndeysaan dama koo nopp wala dama jalousie.
Waaye léegi loolu nag bëri na fii Sénégal.
Ñun Sénégal moo tax ñun dañ naan Sénégal ñoo dàq jaamu Yàlla, waaye Sénégal ñoo dàq tooñ Yàlla ak nit.
Parce que da ngay yeewu fajar, sañse ba rafet, man ma gis la ngay dem, mu leer na ma yow mii nii liggéey moo la may li nga am. Du ma dem defi ko de, waaye damay bëgg yàq sa der.
Waaw, noonu la ñuy def. Loolu mooy jalousie bi. Parce que dès lors que tey jii jug naa pour yàq delu Ella, c'est parce que man Ella, man li ko Yàlla may man neexuma.
Jeex na.
Te nee naa la may mi ngi jógee fii ci suñu borom. Kii Yàlla danaan fii li sa wërsëg fii lay yem, Yàlla ne kii sa wërsëg lii lay yem, kii Yàlla ne fii lii laa lay jox, Yàlla ne kii lii laa lay jox. Yàlla moom mooy séddale ay mbiram. Alors ku nekk li nga am rek na nga ko sante Yàlla te xam ne bu nekkoon nit mooy jox nit, Sénégal kenn du am.
Yaakaar dama lay jox benn misaal. Te dawalal sa xel nga xool. Man mi nekk ci koñ bi dëkkee teg ataaya, nga romb ma tatayaloo ci dem liggéey, ma toog di yéem ci sama xel na saa su nekk man état dina ma dimbali. Yaa ngi may dégg? Yow jamono ba ngay demee ba ja ngay jàngee métier noonu bay nekk jiite foofu wala nga nekk directeur, man ci laay doog a commencé liggéey. Kon kan moo tardé boppam? Léegi après nag ngay dem di ko teg ko di jaloux ci moom wala di ko soxla di ko añaan, te démb moo la doon romb nga naan ko cam ki dafa ñàkk fayda quoi. Booy nekk ci koñ bi toog nekk ci xale yi moom mu gëm liggéey rek, après moom moo lay embauché wala moom moo lay jàppale ba nga am liggéey.
Walla.
Kon nit ki na xam boppam li ko war. Gis nga nit bu xamee lu ko war, du soxoree nit wala du gis nit mu am dara ba mu ñee ko. Gis nga nag nit koo fi ñee, bu wéetee guddi mu ngi xalaat borom mu ne cey nam def ba am ko.
Parce que la plupart du temps dañuy gis ñi nga xamante ne ni tey jii man mën naa romb nga ñee ma, fekk man li nga yaakaar ci man sax nekkul. Parce que tey jii Ella mën naa sañ sa ba rafet nga ñee ko, fekk ne yow li nga yaakaar ci Ella sax amut, amaana dafa bëgg boppam. Kon ñu delloowaat suñu xel ci Yàlla te xam ne que Yàlla moom mooy jël, mooy maye. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk benn kër di wujje, ñu xam ne jëkkër boo ko bokkee wërsëg la, bokk wërsëg la. Ñu delloowaat suñu xel ci Yàlla, parce que tey jii soo defee yenn ñaawtee fii, fekk nga am ak sa jëkkër njaboot, mu takkal la wujju, nga daal di jël sa wujju boobu noonu xëpp ko acide wala nga xëpp ko ndox mu tàng, après da ngay dem kaso. Soo demee kaso, qui va gérer tes enfants? Bu fekkee sa wujju boobu nga xëppoon ndox mu tàng wala moom nga xëppoon acide moo des sa kër ga, dara de dara dalu ko, ñàkku ci bakkanam, defu ci dara, lu muy wax? Sama wujj bu ma xëppoon acide ma ngi ca biir kaso ba, léegi damay venger wu si ay doomam. Léegi nag risque yi nga li nga doon bañ yëpp mooy am si biir kër gi, parce que toogoon surveiller say doom, toogoon toppatoo sa jëkkër moo gën nga doon fiirante bay sottante ay acide wala ngay sottante ay ndox mu tàng. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk benn baay, bokk benn baay dara gënu koo neex ci àddina, parce que dañuy gis ñu bokk benn baay di wujjante. Jarul wujjante, parce que boo leen bokkee benn baay tey Ella bu ñu bokkoon benn papa, Ella li nga am sa am-am sama am-am la, kon dama ci war a kontaan. Mais même suñuy yaay suñuy xiiroo ko ŋaayoo, nañ leen bàyyi ñu xiiroo ko ŋaayoo, parce que suñuy yaay bokkuñu, ñun ñoo bokk fu ñu jógee. Alors kon ñun ñoo war a dimbalante, ñun ñoo war a yërëmante, ñun ñoo war a bëggante suñu biir. Ñi nga xamante ne tamit ñi ngi gis kii am na, man amuma, nañ xam ne loolu yëpp ci ndogalu Yàlla, te dund bu jeexagul lépp xaj na ci. Tey jii man awma dara, mais ku ma wax ne que Yàlla bu ma mayee gudd fan may ma wër, amaana li ma bëgg sama àddina yëpp mën naa koo am. Kon c'est pas la peine may ñii Ella wala may ñii keneen ak keneen. Ñi nga xamante ne nii tamit ñoo bokk ndey, même chose, nañ rafetal ànd bi, bàyyi fiirante gi, bàyyi soxorante bi, ndax amul njëriñ. Tey su ma soxoree Ella, fekk Yàlla tey jii bind na ne Ella lii lay am, allah kulli Ali kenn mënu ko tere. Tey bu ma soxoree Ella ne Ella fu mu bëgg a yegg nii mënu fa yegg, te Yàlla ne dina fa yegg ba dépassé ko, allah kulli Ali dafay yegg dépassé ko. Kon nañ xoolaat li nga xamante ne mooy jëf yi, daal di koy rafetal. Xam naa ne temps bi daf ñoo xaw a xoj rek, mais jalousie bi du jeex, parce que suñu émission bi di ñëw dañ koy indilaat gën koo yaatal incha allah. Dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak internet yi.
Waaw, Yàlla li may tàggatoo mooy njëkk a ñaax. Xam nga ne ki ngay ñaax moo la gën a xam ne ñaax amul yàq. Waaye tamit ñuy teg di ñaax rek. Gis nga Yàlla, yaral say doom, bàyyi xel si say doom, mooy tax ëllëg fu ñu taxaw duñ leen xeeb, te ku ñu taxawal bu waxee ñu déglu ko.
Dëgg la.
Gis nga ñun lu ñuy problème yi ñu nekkee ak yu ñu nekkee ñu naan ay jalo kii dafa gis boppam wala day nangam, kenn teg ñu ko ku dul suñu papa ak suñu yaay ak suñu maam yi. Ñu waxante dëgg, suñu bañee mu dal ñu dañuy teel a jël suñu doom. Man sama doom su ma wàccee, ñu bëri dañoo jàpp ne dama ko bañ. Suñu kër boo fa demee dañuy wax ne El Hadj dafa bañ Mohamed. Non, non, dafa am lu ma bëgg. Xale doo bàyyi ba mu dem ba mën a dox nga koy toog naan da nga koy yar ba mu nekk xale. Mohamed su ma ko xoolee jàkk ay bët, barki Seydina mu day baax. Bii génn ma ne nii gersu day delluwaat wala muy yëndu ba xam man maa ngi koy bàyyi xel wala bàyyi ma ko xel. Tey ñu bëri tey man football laa bëgg, parce que su ma sañoon football, boo demee kër boo tegee xeer da ngay gis mu koy dëng wala bal wala ñuy dëng Alxuraan, da ngay gis mu bàyyi li muy def yëpp concentré wu ci. Da ngay xam ne kon kii nii teel nañ koo omat ci lii.
Dëgg la.
Te wallaahi lazim, boo tegee animation wala nga teg musique arabe wala nga tegal ko bal, da ngay xam ne kii lii mooy bëgg-bëgg.
Dëgg la.
Doom noonu lañ koy toppee.
Dëgg
Tey sama yaay su ma koy def dara naan bàyyi ko, yow li nga def du ko def, looloo yàq Sénégal.
Dëgg la.
Nañ bàyyi yow Yàlla li nga yare ak ni nga meloon démb, loolu jaar-jaar la.
Dëgg la.
Sa doom ni mu mel da ngay bañ yow ni nga mel mu jaar. Man li ma daj ak li ma dal ak ni fi ma jaar, suñ ma bàyyi sama doom du fa jaar.
Dëgg la, mooy
Parce que da ngay yar nekk di yar ñu naan ah bàyyi ko fi nga jaar nangam.
Mooy yoon.
Moo tax man sama doom mayu ma ci xiini mii sama bëgg-bëgg lay jaar ci ni mu toll nii ba ni muy màggee.
Waaw.
Kon loolu fa yow fexeel mu nekk ci sa doom.
Dëgg la.
Ñëpp laa koy wax nag, du yow kese, parce que tamit loolu moo mën a defar Sénégal ëllëg.
Dëgg.
Gis nga doom ji doon ëllëg moo gën doom ji ñuy topp ëllëg.
Dëgg la.
Te Sénégal ñun loolu lañ bëggal suñu bopp. Ñuy ëllëg ñu toog ñu naan doomu diw ngi, doomu diw ngi, doomu diw. Non, non, am na lu ko gën. Doomu diw ngi, man maay diw moo ko gën. Man loolu laa bëggal sama doom te loolu laa bëggal doomu ñëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, loolu laay tàggatoo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax bii di ñëw ñu gën koo yaatal incha allah.
Incha allah bu soobee Yàlla. Amoon mbégte, contentement partagé ak yow li nga xamante ne mooy plateau bi, ndax nee naa la à chaque fois daf ci indi ay contribution yu am solo yi nga xamante ne ni man dinaa ci jëriñu, te gëm naa ne yéen ñi seetaan tamit yéen a ngi ciy jëriñu. Alors tey nag damay jël émission bi rek daal di koy may ki nga xamante ne nii mooy Mamina chéri Mamadou Anne, di souhaiter un joyeux anniversaire à Mamadou Anne chéri Mamina. Mamina Diédhiou nekk mag ci man, bëgg ma, nekk mère amie sama grande sœur Adji Jean Si chéri adjudant Niang. Kooku laay may émission bi nag tey spécialement Mamina.
Adjudant ñaa moom yaa kenn saa topp démb.
Adjudant Niang.
Ko war naa koo xam.
Non, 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 bi bokkul. Xam nga fii defe naa adjudant Ndiaye moo fi ne.
Ah, ah,
Adjudant Niang mii mi ngi Saint-Louis. Mi ngi Saint-Louis, sama jëkkëru mag la.
waaw, ndeysaan.
Sama mooy sama jëkkëru taawu yaay. Voilà, tey nag Mamina chéri boobu di Mamadou Anne mooy anniversaire, di ko souhaiter une très longue vie, beaucoup de bonheur et de bonnes choses dans ta vie. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Mamina nee na yow la bëgg, yow kese kese moo ma yóbbante te faw mu wax la ko ndax yóbbante ak la. Alors nee naa la à chaque fois Moussa mooy nekk ci caméra bi ak ki nga xamante ne mooy Mamita chéri ña.
Moussa moo nekk si sa bos, mami moo nekk ci sama bos.
Mami moo nekk sa bos.
Ku nekk ak àpp.
D'accord, man Moussa moo nekk sama bos.
Waaw.
Moussa l'homme fort bu Kaolack Info. Nee naa la su baaxee yow la, su yembee yow la, su rafetee yow la, macha allah. Xale baax, yaru, bëgg ñëpp, macha allah. Alors mami, remercier ko bu baax, jigéen bu mën góor. Chaque jour ma wax ko, gis nga lu mu guddi guddi, lu mu naaj naaj mi ngi ci naaj bi, lu mu guddi guddi mi ngi si fii, lu mu naaj naaj mi ngi ci biti. Waa jàmbaar, macha allah. Alors remercier leen ñoom ñëpp, remercier internautes yi nga xam ne à chaque fois ñu ngi bàyyi xel à travers Kaolack Info. Rendez.